Rek xam naa dañuy ànd ak yow ci jàngale ci lislaam. Ana lan nga ñuy indil tey? Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast 2 fii ci Kootu Fire Service, dellu si waat nañ ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne mooy jàngale ci lislaam. Programme bi yéen a ngi ci ànd ak seen mbokk Baye Muxtar Touré. Muhammadul Amin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, ñi ngi julli ci yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Ñi ngi ñaan Yàlla jàmm, jàmm ju ànd ak njub, di ñaanal ñi feebar fuñ nekk ci kaw suuf, feebari yaram yeeg feebari xel yi, feebari roxo yi, feebari bakkan yi, benn bu ci nekk rek yal na Yàlla wàccee docteur yi koy saafara, moo xam ñi ci lopitaan yi la, wala ñi tëdd ci kër yi la, wala ñi sooxaale ak seeni feebar. Muhammadul Amin Caam danañ jéggalu nit ñi nag, ndax xam naa ñaari aju maa ngi dégguñ ñu ndax ay yitte ak i xat-xat, waaye Yàlla def na Muhammadul Amin Caam jottali na leen ko, waxoon na leen ngànt yi. Kon dellu si waat nañ ànd ak jàmm. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala, Yàlla nañu Yàlla yokkal jàmm ji, def ko ci réew mi ak ñi dëkkee réew mi, def ko ci aalamul islaam, def ko ci mbooleem jullit ñi fuñ mën a nekk ak mbooleem doom aadama fu mën a nekk ci kaw suuf. Ndax jàmm moom soo koy ñaan, bul ko ñaanal sa waa kër rek, bul ko ñaanal sa waa dëkk rek, bul ko ñaanal sa waa réew rek, te mooy bul ko ñaanal jullit ñi rek, ñaanal ko àdduna bi yépp. Ndax jàmm, safaanu jàmm fu mu am, ña dend ak moom nekkatuñ ci jàmm. Moo tax jàmm boo koy ñaan, nañ ko ñaanal ñépp. Waaw, képp kuy taj lépp luy tëjliyaati Yàlla ci kaw suuf rek, Yàlla na am jàmm. Mangoog su ko defee suñ programme biñ mujjoon a dem ak yéen, ñi ngi doon waxtaan ci jikko, 17 jikko yoo xam ne dañ ko génne woon ci jikkoo mag ñu njëkk ñi téye woon lislaam. Xam nañ doon konte wax dëgg pareegu doon nag, waaye dañ ko bëgg a mottali tey. 17 jikko, 17 jikko yoo xam ne jëlee nañ ko ci mbindam mag ñi. Mag ñi, bu la neexee nga tuddee leen salafu saalix, bu la neexee nga ne mag ñu njëkk ñi, comme ni ko olof di waxee. Waaye boo déggee mag ñu njëkk ñi itam, maa ngi ci namm mag ñi amoon diina, mag ñi gëmoon seen borom, wékku ci seen borom te am diina. Mag ñooñu bind nañ bàyyi fi 17 jikko yoo xam ne ñoom dañ koo amoon, te jikko booba ci lañ téyee diina, ci lañ téyee seen ngor ak seen kolco bañ jot ci ñun, muy jikko yu rafet. Te jamono bii ñu nekk, xam-xami àdduna muy xaalis wala matériel manqué wut, jëmm yu rafet, jëmm yu rafet manqué wut. Ku waaju bu génnee rek nga xoolaat ko, muy góor muy jigéen, moto def dëgg. Waaw, sëriñ bi daan na wax ne yaram wu wér ak wax joo wér, mu ne jafe na ci jamono ji de. Waaw, yaram woo wér ak wax joo wér, loolu ñaawuk jikko moo koy def. Su ko defee nag, dañoo toll ci jamono boo xam ne gën ci lu ñuy waxtaane mooy wax nit ñi Ñi jéem a delluwaat ci jikko yu rafet yi ci njàngaleem mag ñi, ndax ku la jiitu ci néeg bi moo lay wax fooy toogee. Te bu ngeen bàyyee seen xel yéen ñépp ñu topp programme bi, nañ xam ne ñi fi jiitu woon te gëmoon seen borom doon nañ góorgóorlu ci rafetal. Su ko defee ñun ñi fi nekkit ñi ngi góorgóorlu, waaye nag ñiy ñaax suñ bopp di leen ñaax yéen ñépp, te mooy ñi leen di encourage ci ngeen góorgóorlu ci jikko ju rafet. Ndax office yi ba ci jumaa yi ba ci kër yi ba ci sëy yi ba ci àndandoor diggante baay ak yaay yi mooy waajur yi ak doom yi ba ci nguur yi, foo ci dem rek jikko bu rafet lañ ko mën a lalee pour lañuy def ñi am ko, lañ bëgg ñi am ko. Bu dul loolu dara du baax. Fukki jikko ak benn ci lañ toll woon. Fukkeeli jikko ak benn ci jikkoo mag ñi fi jiitu woon te baax lool mooy li ñuy tuddee siddatu xawfihim min alxaatimati suu'i wa hadamu xaflatihim an zikrillahi tabaraka wa taala ka qiraati alqur'ani. Mooy ñoom dañ doon ragal mujj gu ñaaw. Maanaam nit ki booy dund, li la bokk na ci li lay dimbale ngay góorgóorlu def lu baax mooy dangay ragal mujj gu ñaaw. Xam nga mujj gu ñaaw ku ko ragal da nga góorgóorlu, ndax faatu muy dee, waaw, mooy faatu li ñuy tuddee faatu ca teggiin ja, wala ñu ne gaañu génn àdduna wuyu ji boromam. Loolu moo tax ñu bari duñ jëfandikoo baatub dee. Loo bañ mu fekk la ca booy boo génn ca. Waaw, ndax bi yonent bi di wax ne dee moo leen gën a jege seen waru dàll, bi mu koy wax ñu bari sax dégg nañ xadis bi, waaye foog naa ne ci jamono ji moom waxuma dégg, waaye gis nañ ko. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne moo nit ñi bokk ndékki, teg kaasu kafeem di ndékki di waxtaan di ree, waaye balaa ñoo añ ñu waajal ko dugal ko ci suuf si balaa añ. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dana ànd ak nit ñi añ, mooy tibbal boppam, lekkal boppam, bànneexu ca ñam wa, waxtaan ak nit ñi, waaye balaa ñoo reer ñu dugal ko ci suuf si. Foog naa la yonent bi waxoon, kon teg nañ ci suñ bët. Léegi moom faatu amut gune, amut mag, amut borom xam-xam ba, amut imaam ba, amut njiit la, amut dara dara. Moom daal dañuy toog rek, demoon na ca office ba fala daanoo, demoon na fële fala daanoo, génnoon na mu ngaa jàpp fala daanoo, moom daal mu ngi noonu. Kon nag ñun ñëpp ñoo xam ne mujj gu ñaaw boo bañee mu dal la, foo tollu da ngay fagaru, mel ni tukkikat boo xam ne dafa takk bagaasam yi téye ko, ñu ne ko li laa yóbboo ngi nii di ñëw, nga xam ne fi ne mu ngi stand by rek pour dugg départ. Waaw, mujj gu ñaaw lu yéeme la. Ñoom de mag ñu njëkk ñi daanuñ sàggan ci tudd Yàlla, jàng alquran ak tudd Yàlla, jaamu seen borom. Lu tax? Mooy ragal mujj gu ñaaw. Ndax bi mbir mi da ñëw, bu la fekkee tisibaar la woon, waaye fekk julli nga tisibaar ba pare doon jàng alquran wala du tudd Yàlla, wala mu fekk la ci liggéey boo xam ne gannaaw boo jullee yaa ngi liggéey ngir am, ngir dimbale njaboot gi, wala mu fekk la ci moom daal mu ngi noonu. Mujj gu rafet daal am na solo. Mujj gu rafet danañ ko firee itam ci dund bi, masalan koo xam ne waxtu wii nañ ko xamee woon démb ak niñ ko xamee tey du benn. Ñu ne hee, démb de nim doyee woon waar, waaye fi ne kay jàmbaar la, fi ne tuub na. Boo ko déggee rek nar naa am mujj gu rafet. Kon mujj gu ñaaw Yàlla nañu ci Yàlla musal. Alquran nag ñiy nettali benn waay bu ñuy wax Xaaroona ak Barsisa ak Balham bun Bahora, ñoom ñëpp mujj gu ñaaw lañ am. Xaaroona ku ne xam na ne moom Muusa xàndoon, Yàlla moo saxal ci alquran ne Xaaroona xàndandoori Muus yonti Yàlla Muusa la woon, waaye dafa am alal di am alal ba mu yàgg mu beew. Waaw, bi mu beewee xeeb Muusa di ko tuumaal, Ne moom alalam ji moo ko may boppam. Alquran dem na ba ne sax caabi màng siin yi suñ ko dajale woon fukki waxambaane duñ ko attan, dafay diis ci ñoom. Waaye Qaaruuna moomu lu mu mujj moo alalam ji yëpp suuf daf koo wan na. Te loolu it mooy am ba léegi rek. Moom li ngay gis ci kaw suuf daal bu la yéemee ba yéem la ba yéem la ba tax nga beew, lépp rek ci biir suuf si lay mujj. Barsiisa jàng nañ xisaam ci saari suuf yi, moom itam jaamu katab Yàlla la woon, waaye dafa mujj yàqule. Balaam bun Baxawra jàng nañ ko, ñaankat la woon, moom itam dafa mujj yàqule. Moom la Alquran di wax ne làmmeñ wa génn na tegee ci dënn bi, yuut yi di sotteeku comme xaj. Te waliyu Yàlla lañ ko jiiñoon, ñaan katab Yàlla boo xam ne lum ñaan Yàlla mu nangu, jaamu Yàlla, waaye dara. Ba mu attaqué waliyu Yàlla rek dafa mujj dal di torox. Kon mujj gu ñaaw jar na di ragal. Mujj gu ñaaw jar na di ragal. Mangoog fukkeeli jikko ak ñaar mooy dañ daan fekk lii ñuy tuddee baaboo xiiba wal kasib, mooy buntëb jëw ak wax lu doxu dëgg, fi majalisihim wa yaxfasuuna alsinatahum minhuma. Maanaam dañ daan téye seen làmmeñ ci wax lu doxu dëgg ak jëw. Maanaam wax yooyu nga xam ne benn baaxut ci, lu mel ni jëw, wax lu mel ni wax lu doxu dëgg, lu mel ni rambaaj, lu mel ni jëf yooyu nga xam ne làmmeñ a koy def. Ñoom dañ ci daan bàyyi seen xel de, ci seen jataay yi, grand place yi ak ci seen kër yi. Waxoon naa ko fi, léeg-léeg nga dem ci kër doo fa mën a fekk jàmm. Foo tollu njaboot gi waroon a ànd nekk benn, ñi ngay jubóo di benn làmmiñ a nekk ci biir rek, da wax lum gëmut, di jaxase rek, di nettali rek, bu nettalee fii nettali fële, su ko defee ñoom ñuy dóorante rek. Waaye buñ seetlu woon seen bopp rek xam ne dafa am ku leen di jaxase. Ndax ñu war a juboo ànd nekk benn, buñ jaxasoo rek ci làmmiñ la jógee. Làmmiñ lu doy waar la. Yonent bi daan na ko moytu ndekuloo saxaaba yi, mooy bu demee ba war a wax ñi seet ko lu muy wax. Moo tax mu tëj ko, moom Yàlla tëj ko ci ñaari tuñ, sàkket ko, mooy mu léem ko, ñag ko ci ay bëñ, pour mu toog ci biir, bu mënta ñàkkaa wax, bu jógee di wax mu wax jàmm. Hadis bi dafa wax mu ne sallallahu alayhi wa ala alihi, ku gëm Yàlla gëm bis penc, waxal jàmm te noppi, waxal jàmm te noppi. Loolu mooy seen jubluwaay ñoom, loolu moo doon seen bugg bugg bugg, wax jàmm te noppi. Loolu nag nim yaatu ëpp na. Jikko boobu moom muy làmmeñ, moom jar na bàyyi xel bu baax. Waaw, ndax làmmeñ li muy liggéey dafa bari de, nim mën a deferee noonu la mën a yàqee. Am na réew ak réew yu yàqu sax làmmeñ a ko yàq. Léeg-léeg nga gis comme Gambie ak Sénégal nii, nga xam ne benn dëkkandoor lañ, ñaari réew lañ, bu nekk da nga am sa falaagi bopp, kenn ku ne ak language ba ngay wax, muy anglais yi ak français yi, waaye terewut luñ nekk nekk benn, da ngay gis yu ndaw ndawaan yuy am yoo xam ne làmmiñ yi dinañ ko puus, di ko puus, di ko puus, di ko puus ba yóbbu ko ci loo xam ne day mujj la nekk musiba. Làmmiñ lu doy waar la. Làmmiñ daal ji nga ni muy jànge alquran mu rafet, ni muy tuddee Yàlla, ni muy jullee ci yonent bi, ni muy doxee bokk Yàlla fay ko ca, noonu la mën a tasee dëkk ak kër. Làmmiñ jar na bàyyi xel de. Te léegi dañoo toll ci jamono làmmiñ. Léegi radio yi sax da ngaa dégg ñu ne wax sa xalaat, ñu hubbi bàyyi. Télévision yi ñu ne wax sa xalaat wala déebéet, jëlee fale nit, jëlee fale nit, ñëw teg. Waaw, léeg-léeg sax li ñuy waxtaanee danañ xam ñi nga xam ne ñoom la ci seen xam-xam màcc, waaye duñ leen oo, ci ñeneen la ñuy oo. Nañ oo waxkat ba rek, ku mën a wax rek, benn muy wax waxi ree wala muy wax di léeb di dem, ñooñ la ñuy oo, su ko defee ñuy wax rek. Waaye wallaay waroon nañuy bàyyi xel ci làmmiñ. Làmmiñ danay defer de, waaye dafay yàq. Kon mag ñi ñoom, mag ñu njëkk ñi, ñoom seen garam place yi ak seen biir njaboot gi, gis nga mag ñi ci seen yar, léeg-léeg nga gis ñi toog, benn xale ñëw bëgg a nettali, ñu ne ko ba ma ko déggati, tëjal sa làmmiñ,